Salsa africaine.
Nga xam ne yow kese la, amagoo partenaire boo feccal.
Dëgg la.
Mooy des fois da ngay gis ñëw ku ñëw ci baal, moom kese mooy fecc.
Mel ni kuy bind.
Waaw, moom kese mooy fecc. Ku mu jël nga bañ. Loolu moom mooy.
Looloo metti nag. Monsieur, tu peux m'accorder une danse, s'il te plaît?
Mu bañ.
Mu ne non, je suis fatigué là, je suis là pour.
Salsa nag da lay sagal. Ndax boo amul partenaire sax, say mbaggay dem.
Dëgg la. Dëgg la.
Mën ngaa fecc yow kese individuel.
Mën nga koo individuel yow rek.
Mais bi gën a metti mooy bi pur dur bi nga xam ne moo jógee Cubano.
Bi jógee Kibano. Boobu il faut nga am partenaire. Ay les notes de salsa toutes les mercredis mi ngi noonu. Bu ngeen ko bëggee dégg rek, fii ngay jàpp i rajo 90.3. Mais Kouthia, yaa mën a fecc.
Mais gis nga demal, mais kenn raw la parce que gis Non, gis nga bi nga ma rombee gauche.
Yaa mën a salsa nag. Waaw.
Soo ma rombul woon gauche rek, ma xam ne sa fecc des na. Mais tey mën naa signer ne parce que da nga ma romb ak désintéressement, mel ne man taxuma laa jóg.
Ah bon?
Loolu mooy non, mais Boubacar, tardé nga spectacle bu doy waar. Tardé nga spectacle bu doy waar fii. Salsa rétro original lañ doon def, mais ndekete kii danseuse kabo. Non, kii lu muy fecc xajul ci bopp xale yi.
Mais yow da nga doon fecce Kouthia.
Fii nii.
Dañ doon baal.
Mais yéen da ngeen di jéem a def ay affaire en mon absence.
Ah non, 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 non.
C'est-à-dire que dama ko doon
Dañuy baal rek.
Dama lay wax nga def attention. Day baal ba yàgg mu foon la. Nga gis lamp yëpp fay.
Ma foon ko rek.
Ah, fan waree la wii ma. Kouthia, temps yi muy baal, lamp yi dañ ko daan fay de.
Ah bon, loolu nag wóorul moom.
Kouthia, waxal ak man. Temps yi ngay baal, lamp yi daaw ñu ko fay.
Non, des fois dañu doon ñaan courant bañ am sax.
Soirée mbedd yi.
Soirée non, si biir kër dañuy jël def pastel.
Ah, pastelu jën yi.
Kii pastelu jën, waaw.
Mooy yi Paa Dudu doon sàcc noonu ba pare génn xeeñ xun ak jën.
Voilà, nga xam nag yooyu lañ doon def noonu nag. Yooyu la ñuy def ba pare di baal parce que yàgg booy ban ngeen doon teg noonu.
Mais yow, ma ne la Boubacar, tardé nga benn spectacle bu garaaw fii. Démonstration de salsa authentique.
Authentique.
Haut niveau nag.
Ah.
Boo xam ne.
Mais xam nga kii moo toj Oscar des vacances.
Waaw, mais Non, salsa daf ma romb benn romb boo xam ne genre romb désintéressement, te man maa ko tax a jóg ci baal bi.
Ci salsa.
Dañoo jéewalante, mu dem gauche, mu dem droite, mu romb, ñu jàkkaarloo.
Wooy réew mi, dimbali leen ma.
Loolu moo amatul. Barke.
Wooy réew mi, kaay leen dimbali ma.
Non, du ay caaxaan kii.
Ah.
Kii
Xaaral ñu teg ma ca kii laata waa Kirène ak Orange di ñëw, mais Ndiaye ñëw na de.
Waaye Ndiaye tey lay, Ndiaye tey lañ koy. Ndiaye tey Waaw, non, tey
Ndiaye bu Sandaga ngi nii toog.
Mbaa indi na guitare gi?
Indi na guitare, ñaari guitare la indi.
Wuyul loolu, guitare solo, guitare base.
Ñaari guitare la indi.
Waaw, moom fan la mooy origine moom?
Moom Sandaga.
Sandaga.
Rond point Sandaga, ñëpp a ngi lay xaar nag tey.
Waaw, baax na, dina leer.
Ndiaye ñëw na. Abdou yokk na rajo ba.
Coro yokk na
yokk na rajo ba.
Waaw.
Waa kër Mor Mati Sarr yokk nañu seen rajo. Sandaga rond point ba ñëpp taal nañu seen téléphone. Ndiaye mii la ñu xaar.
Kon daal bu assuré bu ñëwee na ko gars yi teeru.
Njaay ñëw na Njaay ñëw na kii gi Njaay, Njaay ñëw na kii gi Njaay ñëw na.
Non, déggoo ma, kii mooy artiste waa
Kay guitare.
Njaay, Njaay ñëw na.
Guitare.
Njaay ñëw na.
Kay guitare.
Njaay, Njaay ñëw na.
Tey lépp leer.
Ba pare booy yi dañ koy kaañoo foofu.
Njaay ñëw na.
Waaw.
Naan Ndiaye xamul dara. Tey ngay gis artiste léegi léegi.
Waa Sénégal, kenn ku nekk maa ngi lay nuyu sa tur ak sa sant.
Ñu ngi lay fay.
Di remercier Sénégal yëpp, di leen xamal ne maître Madické Niang tey dafa ñëw pour gindi Sénégal ci li nga xam ne mooy coow li am ci affaire yu li nga xam ne mooy tàccu beek riir beek ak yuuxu yi nga xam ne dañuy wax ne ci loi bi dañ ko tere, mooy tapage nocturne.
Ah mais maître Madické Niang, balaa ngay avancer, ma laaj la foofu ndax indi ay leeral, indi ay gindi, c'est pas trop tard?
Déedéet, parce que bu fekkee ne sénégalais dañuy am doute, am na ñoo xam ne tey dañay ragal. Bu ñu tàccoo wala ñu siffler wala ñu def loo xam ne dafay indi tapage nocturne, yoon dal leen ci. Gis nga tapage nocturne ni ko constitution bi daal di koy organiser, parce que li nga xam ne mooy cour de cassation mooy ndeyu juridiction bi nga xam ne fa la décret ak loi di nampé. Foofu dafa am yoon boo xam ne foofu la war a tegu. Gis nga nocturne mu ngi commencé. Yéen yàgg ngaa fecc tànn bi.
Dëgg la.
Xam ne yaay fecckat bi.
Nocturne 19 heures.
Waa 19 heures lay commencé semi nocturne. Semi nocturne tànn biir semi nocturne dañ naan day commencé bu ñu jullee timis ba pare, mooy semi nocturne. Balaa diggante timis ak gee, gee bu ñu ko jullee ba safar 8 heures na ba pare nag, dugg nga ci nocturne. Dugg nga ci nocturne. Dégg da ngay dégg ñu ne tournoi nocturne wala ñu ne tey nocturne nañuy football bu dee nawetaan la.
Mais dañ ne na ku ne toog sa kër, toog sa balcon.
Waa tapage nocturne boobu laay wax. Ci loi bi nga xam ne dañ ne loi bi da koy aaye. D'accord, loi bi da koy aay, waaye dafa am heure boo xam ne moo ko tënk, parce que boo na tàkkusaan mooy jant bi de nelawagul.
Dëgg la.
Coucher du soleil mooy à partir de 19 heures, maanaam jant bi dem na tëddee. Waaye nag lëndëm gi tax ñu wax nocturne mooy à partir de 20 heures jëm kaw. Parce que tout dépend de temps ak météo tamit, parce que bu fekkee tapage nocturne la, nocturne mi ngi commencé au delà de 21 heures jëm kaw.
Dëgg la.
Bu fekkee ci GMT nga nekk, bu nekkee temps université la, mu am décalage horaire, dafay nekk nocturne anticipé ci li nga xam ne moom mooy loi bi, parce que article 12 code pénal 16 moom moo boot li nga xam ne moom mooy loi 1945 te nocturne ci boppam ma ngay tàmbali ci à partir de 21 heures jëm kaw.
Waaye de nit ñi moom fi mu ne dañ ko mujjee jàppee sax lu mel ni ambiance, te ki ko woote da ko woote pour nit ñi wane seen ñaxtu, dox seen doxu ñaxtu, mais nit ñi dafa mel ni dañ ko jàppee ambiance.
Waaw, xam nga bu fekkee ne am na loo xam ne xëy na loi bi mën na kaa tënk. Bu dee ci hôpitaux yi dañ koy tere, bu fekkee lu wër hôpitaux yi lu mot 500 mètres dañ koy aaye, parce que xëy na bruit bi mun na indi loo xam ne dafay indi perturbation. Mais bu fekkee dans le sens la di génn ñaxtu nocturne bi ñuy wax tapage nocturne bi, ci loi boobu laa bëgg a ñëw.
Dëgg la.
Xam nga tapage nocturne bi tey bu ñu demee ba ci constitution bi, constitution mooy li nga xam ne moom mooy maamu loi.
Kon dañ ko waroon def bëccëg.
Wax buñ ko defoon bëccëg duñu am tapage nocturne.
Du am tapage nocturne.
Loolu loi bi may naka. Waaye bu fekkee ne dañ ko tënk ne à partir de 20 heures rek ñu koy def, danañuy def tapage nocturne, du dëgg te du yoon. Parce que à partir de 20 heures dugg ko ci nocturne. Nocturne mu ngi commencé diggante 20 heures 30 jàpp 20 heures 35, parce que jant ba nelaw na. Te bu nelawee yeewul du fajar.
Dëgg la.
Loolu mooy dëgg te loolu mooy yoon.
Loolu moom dëgg la.
Kon loolu laa ci indi woon tey nag en tant que avocat laa wax, nekkuma en tant que mbubu politique, ndax sëñ Mountakha Bassirou Mbacké xalifa général ku la murid daf maa aaye politique, dama am na leneen lu Sëriñ Tuubaa dental lu dul politique. Moo tax su may wax damay wax dëgg rek te yàlla tax. Te loolu lay dëgg.
Loolu moom maître.
Loolu lay dëgg, c'est la réalité.
Maître Madické Niang, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax ci leeral yooyu mu indi ci tapage nocturne bi.
Salaamaaleykum.
Léegi nag dañuy daal dalal ki nga xamante ne mooy maître El Hadj Diouf, moom tamit mu joxe ci idéem.
Waaye dama ne maa ngi lay nuyu Fadoré.
Maa ngi lay fay.
Di ñaan jàmm, di ñaan Sénégal yëpp jàmm.
Amiin.
Li nga bëgg a laaj, maa ngi woon ci salle d'attente di déglu. Waaye yow laa bëgg sa gémmiñ nga laaj ma, ma tontu, parce que man ak Madické Niang duñ benn.
Dëgg la.
Loi ñoo ko jàngandoo, waaye lu leer la loi bi wax de. Dama ne nocturne mu ngi commencé à partir de 19 heures.
Nocturne.
Waaw, ci la commencé.
Maître Madické Niang nee na à partir de.
Waaye dama ne nocturne mu ngi commencé à partir de 19 heures. Bu ñu waxee semi nocturne, yow da ngay fekk tànn biir.
Waaw.
Yàgg nga dégg ñu ne tey suñu sabar bi semi nocturne la.
Mais semi nocturne da doon commencé après timis aussi.
Waaw, mais bu timis jotee kay 19 heures la. Parce que heure yi diggante tàkkusaan ak timis mën na changer décalage 15 minutes, waaye timis moom timis la musa doon. 19h30 bu ñuy dogu 19h30, des fois 19h45 wala ñu dogu 19h40.
Dëgg la.
Donc foofu nekk goo ci, yaa ngi ci nocturne, parce que nocturne moo ko mooy bu soleil bi nelawee rek yaa ngi ci nocturne.
Waa dëgg la, ndax bu ñuy def ñun semi nocturne, des fois dañuy koy commencer ay 20 heures sax. De temps en temps.
Waaye dama ne Dama ne loi bi ku ko moytu dañu dal sa kaw. Ku tëgg am na benn numéro vert boo xam ne dañ koy joxe. Numéro vert boo xam ne Dama ne numéro vert boobu nag état bi da koy joxe.
Kon de di ngeen jàpp ba doon.
Ci kanam danaa la wax ban numéro ngay woote, boo xam ne bépp képp koo xam ne dañ nga rëng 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 wala rang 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 wala gindang tang tang wala yooyu yëpp dañ koy aaye. Dama ne à partir de 20 heures da ngay yaa ngi ci biir nocturne, 19 heures nocturne dugg na. Loolu état bi wax, loolu la loi wax, parce que loi ba Madické Niang xanaa dafa changé.
Ah, Madické Niang kay li mu wax c'est clair, ndax yëpp ba soreewu leen de, yéen a bokk lu ngeen di wax.
Non, Soxna si, man dama yàkkamti parce que dafa am lu may dem lijjanti. Mais article 12 ba mu wax code pénal 16 da ko teggi, ndax décret 1845 moo ko boot. Dama ne moo ko boot parce que loi la boo xam ne dañ ko def juste pour Sénégalais yi xam ne kenn amul droit de déranger kenn.
Dëgg la.
Rawatina quartier lëmb ñu naan rang rangang rang rang tang tangang rang, loolu pour lan la?
Mais est-ce que ñi nga xamante ne ñoo feggoog wàllum waaye kujje politique gi, ñoom seen ay secteur yooyu dina fa xew? Parce que secteur yi ñu dëkk dafa calme.
Dama ne ku fi tëgg dama à partir de 19 heures ku fi tëgg di nga gis loo musul gis.
Nga ni?
Dama ne ku fi tëgg di nga gis loo musul gis, oto police yi ci quartier yi.
Marche bi amul, tëgg bi du am.
Voilà, dama ne donc kenn mayuñu kenn pour mu tëgg parce que nocturne, tapage nocturne la. Fa laa yem. Yow journaliste nga wala da nga rax?
Déedéet, damay demander ay question, dama fi toogal askan bi.
Parce que li ngay laaj nii da nga féete boor.
Déedéet, dama fi toogal askan bi.
Déedéet, parce que semi nocturne xam nga ne à partir de 19 heures nocturne la, fa laa yem.
Ah, xale yi de ñoom nee nañ kenn mënu leen a tere tëgg. Tàmbali nañ tëgg sax.
Kenn du fi tëgg.
Mais tàmbali nañ tëgg.
Waaw, dama ne mag ñi tamit nee nañ kenn du fi tëgg.
Ah bon?
Kenn du fi tëgg, waaw. Fa laa yem, Dem.
waaw. Kon baax na, maître El Hadj Diouf ñi ngi koy jaajëfal. Ca kanam tuuti dañuy daal di dalal ki nga xamante ne waaw, loolu nag surprise lay doon, Alaaji Abou Bilal Koutia. Da nga am ay gan tey, sa gan yi jóge ba rond point Sandaga daal di ñëw fii ci biir i rajo 90.3, fas yéene leen bëggal waa Sandaga. Ñëpp a ngi.
Ngi déglu instant bi, ñoom Papa Abdou, ñoom Kase Sikki mu naanaa, sama yaay Coro, ñëpp a ngi déglu sa gan gi nga war a dalal ci biir studio bi.
Kii soo gisee indi ko fi, werante bi dafa bëri. Yaa koy dalal ne ibbi buntu bi daal di dugg toog léegi.
Ana mu indil leen ma gan gi.
Sénégal ne am na ñoo xam ne ay super star nañu foofu ca Sandaga.
Na ñëw, na ñëw, na ñëw, ana sunu gan gi.
Ponti suñu ponti ba Sandaga sa Sandaga wallay tey lépp leer.
Ba Sandagay Sandaga.
Ay ca sa waajaa ngi noonu de, Ablaye Ndiaye.
Ndaa bu kër sëñ Abdou Karim mi ngi déglu Ali Ndiaye bu baax a baax a baax. Fàllu moomu nee na mi ngi toog di ko déglu parce que xam naa ni yéen a bokk Sandaga rek, yéen ñëpp waa Sandaga gépp a ngi lay déglu. Ali, ñu ngi lay nuyu bu baax di la tataan ci biir studio i rajo 90.3.
Waaw, ñu ngi lay fay, soxna si. Waaw, di leen sant, di leen gërëm.
Yokkal baat bi, waaw.
Waaw, ñu ngi leen sant, di leen gërëm. Waaw, di leen yàgg ñaanal seen taxawaay yàgg fi lool te wér. Waaw, yal na xéewal yokku. Waaw, di ko ñaanal sama fan si ak sama mbokk yëpp ak waa Sandaga yëpp, maa leen di bége. Ndax ku lim juum, ñëpp maa leen di bége, sama gaa yëpp, ñëpp maa leen toon lim.
Mbaa xam nga ni Sandaga gépp a ngi lay déglu.
Maa xam loolu.
Waaw.
Moo tax ma leen di bége, ndax ku lim juum, moo tax bëgguma di bu ma nee lim di fi lay fanaan.
Waxtu bi sama la dul bàyyi.
Voilà.
Gis nga Ndiaye.
Waaw.
Dañu bëgg xam ban titre fétiche bi nga xam ne boo ko tegee rek waa Sandaga xam ne leen sawaay way wane way ji bi nga xam ne ñoom mim nañ ko seen nopp.
Waaw.
Tàmbali ko.
Tàmbali ko, ah, ñu tàmbali. Ah, waaw, marchand ambulant la.
Ah.
Waaw.
Ay ca ambulant.
Bismillah. Bismillah. Marchand ambulant, marchand ambulant, xamoo lu dul di jóg fajar di këy di dem di door sawar. Marchand ambulant, yéen lay wayal. Masuloo bëgg yow lu la xamuloo lu dul liggéey yow, xamuloo lu dul daan sa doole, xamuloo lu dul daan sa doole, xamuloo lu dul ñàkk jariñoo.
Mouchoir, mouchoir, mouchoir ma jaay Sandaga, ma jaay Ponti, ma jaay Kermel, ma jaay ay ca grand doom ci rasoir yi.
Bàyyi leen nañu bàyyi di leen boole ngeen di door dàqeek takk der yi.
Grand, may ma jaay waay, client bi dafa taxaw, policier, may ma jaay waay.
Nañu bàyyi di leen boole.
Ndeysaan.
Ngeen di door dàqeek takk der yi.
Waaw waaw.
Borom bitigu mbagg boo gis xel ma xol ba magasin ca nekk. Borom bitigu mbagg boo gis xel ma xol ba magasin ca nekk.
Ali waay.
Set ma jaay, Slegma ma jaay, rasoir ma jaay, tiset ma jaay, protège portable damay jaay. Grand, loo fay 1500 baax na fi, baaxul de ma gaare. Ayca, avancé mu dem. Njaay Ali muy jël i waay jël jël jël.
Loolu bari na moom. Hee Abdou, nga ni lan? Yaay Coro, nga ni lan?
Dëkk ba ñëw Ndakaaru di leen di jaay, di wër di jaay yow, jóge Ndakaaru dem ba bitim réew di lal di jaay, di wër di jaay yoo. Andiamo italiano mercato ma ca Torino, ambila yaa nga fa yow di daan seeni doole.
Yéen a bari jom, yéen laay woyal, waaw.
Ali Ndiaye.
Yéen a bari jom, yéen laay woyal dégg ba jëkk suba ngoon. Yéen a bari jom, yéen laay woyal mi ngelaw baa mi taw di naaj. Yéen a bari jom, yéen laay woyal. Yéen a nga ca waar wa, yéen a nga ca waar wa. Yéen a bari jom, yéen laay woyal. Yéen a bari jom, yéen laay woyal.
Ndeysaan.
Yéen a bari jom, yéen laay woyal. Jàpp bagaas yóbbu police, fay loolee contravention, li dafa metti, ah, li dafa tiis. Yërëm leen xale yee, yërëm leen ambulant yi. Yéen a bari jom, yéen laay woyal, waaw. Yéen a bari jom, yéen laay woyal. Yéen a bari jom, yéen laay woyal, waaw. Yéen a bari jom, yéen laay woyal.
Waaw, loolu neex na trop, Alaaji Abou Bilal Kouthia. Xam nga ni Njaay, loolu mu def neex na tey, Sandaga gépp kontaan nañ, ndax li nga def nii talent mënu koo weesu.
Dëgg Yàlla.
Waa, fii la talent yam nag.
Non, wax dëgg Yàlla, ba pare amplifié wuñu guitare gi, amul tama, amul sabar, amul dara, muy boole yëpp moo copain bi concentré wu ci affaire bi, affaire dafa neex.
Neex na moom, franchement parler.
Macha Allah.
Affaire bi neex na, dox na. Waa Sandaga, boo amee loo leen di wax tey, lan lay doon balaa waxtu bi dundu dab?
Waaw.
Waaw, waa Sandaga, maa ngi leen di sant, di leen gërëm.
Waaw.
Ni ma ko waxoon sànq, ndax ku lim juum.
Non, da nga confirmer.
Sama gaa yëpp maa leen di bégee. Waaw, di leen bégee yéen ñëpp, ndax vraiment jàpp ngeen ci. Te man li may ñaan Yàlla rek, parce que damay ñaan gis ëllëg Yàlla mën na ma defal ko xam mën na maa jàppale daal, ndax maa ngi ci yoon daal laa nekk.
Non, ñoom ñoo lay jàppale sax.
Ci yoon laa nekk.
Xam nga ñu la war a jàppale.
Waaw.
Ñoom ñoo la war a jàppale nga def sa première soirée.
Waaw.
Boo xam ne soirée marchand ambulant.
Waaw.
Carrément.
Carrément.
Ngeen dugg, gars yi am fond, nga demaat.
Nga dem, Yàlla baax na.
Parce que
Boo ko gëmee de, di nga gitaaral sax Wally Seck.
Yàlla baax na.
Waaw, ndax li nga def nii ma dégg ko. Ah, soow jombul pël nag.
Non, mais.
Waaw.
Ku yàgg ci teen.
Baak fekk la fa, dëgg la.
Da nga cee yàgg ah.
Waaw, yàgg xaw naa ci am ay kii tuuti nag.
Waaw.
Xam naa ci am.
Mais commerçant nga en même temps.
Waaw, mais xam nga business.
Waaw, business, waaw.
Mais man musique bi Yàlla moo ma ko nattoo quoi, dama ko bëgg.
Waaw.
Waaw, Yàlla moo ma ko nattoo quoi. Yàlla moo ma ko nattoo.
Yow moom, ku ñëw Sandaga da lay gis.
Waaw.
Mooy ci place montre ya ba ca Kumaalo ba.
Lu leer nga wax.
Ba ca xay ga.
Lu leer nga Lu xam nga ko.
Foofu yëpp sa yoon la. Kon ay ndaanaan dëgg ñoo fa nekk.
Dëgg la.
Ñu ngi lay ñaan nag Yàlla defal la jàmm. Ban morceau ngay tàggatoo, Fatou Woré?
Waaw.
Ah.
Ban?
Ñu dem.
ITV.
Waaw.
Ah, da ngeen leen beral rek.
Un, un, deux, trois, quatre. Billaay wallaay, Sandaga laay xëy di fa daan sama doole maak samay morom. Billaay wallaay, Sandaga laay xëy di fa daan suñu doole maak samay morom. Fajar nga yeewu, sangu, jàpp, julli, solu, jël oto dem Sandaga. Fajar nga yeewu, sangu, jàpp, julli, solu, dem jël oto dem Sandaga.
Moo tax waa Sandaga ñëpp a ngi réagir. Kooku Papa Abdoula mi ngi dugal sa vidéo léegi, waaw.
Ñii bëgg la, ñii di la bëggee, ñii di la sànni xeer.
Ñoom Ibu, ñoom Coro, ñoom ñëpp a ngi dugal sa fan, sa photo di wax les fans de Alé Ndiaye.
Ñoom Coro ak ñoom Ibu, Yéen ñëpp maa ngi leen di bëggee, yéen waa Sandaga, ñoom baaku, maa ngi leen di bëggee.
Marlo Ondimba.
Marlo inde mbaa yow Marlo doomu ndeyu Kouthia la. Waaye ma xam man fi ma jëm, xam li ma bëgg. Xam ne buur bi yàllaay dogal, ndax soo baaxee bari noonu. Waaye ma dëkk ci muñ. Xam ne lu jot yomb. Yàllaay buur bi yàlla yor di dogal di séddale.
Ba pare voix bi nga amatul.
Dem. Yéen waa Sénégal, kay ma wax leen.
Loolu ñu wax.
Déglu leen ma wax leen yéen.
Ayca waxal.
90 point 3.
Waaw. Mooy fan?
Mooy i rajo, i rajo, i rajo. Soo bëggee information du wóor, déglu ko.
I rajo, i rajo
yow. Soo bëggee xibaar yi wér te wóor, déglu ko.
I rajo, i rajo.
Soo bëggee information leer, déglu ko.
Nga ni i rajo, i rajo.
Xoolal ma journaliste bi mbaa nga xool.
I rajo, i rajo.
Mbaa nga xool animateur bi ku mel ni Kouthia.
I rajo, i rajo.
Moom Royukaay laa yow. Boubacar Diallo dinaa la way yow.
I rajo, i rajo.
Soo bëggee lu neex mbala xibaar yi wér te wóor yow.
I rajo, i rajo.
Boo dee nelaw yow mu yee la waaw.
I rajo, i rajo.
Di xamale di yeete waaw waaw.
Eh Mamadou.
I rajo, i rajo.
Ana Alassane Mamadou.
Boo bëggee xibaar yi wér te wóor, déglu ko.
Antoine.
I rajo, i rajo.
Soo bëggee xibaar yi wér te wóor, déglu ko.
Ana Ndiaye.
Nga ni i rajo, i
Eh Boubacar Diallo. Ci taxawaay bi du mën a sotti.
Xaaral ba nu weet grand, loo gis wax la.
Gore.
Waaw waaw.
Boo toogee.
Man nii laa toogee.
Adja Daba Sarr.
I rajo, i rajo.
Boo bëggee information, déglu ko.
Nga ni i rajo, i rajo.
Soo bëggee wér wér te wóor, déglu ko.
Adja may mën a sekk.
I rajo, i rajo.
Taxawaay bi du mën a sotti.
Sama gaay yi.
Jàppal i.
I rajo, i rajo.
Eh Mamadou Mata. Eh jam tun.
I rajo, i rajo.
Alassane mi juuri ma.
Soo bëggee information yu wér te wóor.
Antoine Diouf Ngiro bo.
Waa Papa Kouthia, xam naa ale day ñëwaat. Ale dañ koy woowaat mu ñëw, ndax waxtu bi mi ngi nuy dab, te xam nga i rajo moom li fi xew dafa xaw a bari.
Ndeysaan.
Waa li fi xew daa bari. Ale kontaan nañu torop.
Kontaan nañu, kontaan nañu. Tey Sandaga toj na xol yi sedd.
Sandaga ngi yëngu de, ñi ngi réagir.
Ñoom TikTok, ñoom ami, ñoom ñëpp a ngi réagir.
Ñoom ñëpp a ngi réagir.
Ñëpp kontaan nañu. Sama benn jigéen bu ñu naan Roqoye Daba Sarr nee na may na la 200 000, ndax woy bi dafa neex, baat bi moom dafa daw. Soxna Waré.
Waaw.
Xam nga nu may def ak yow man? Damay sama benn xaritu tubaab mooy am doom fii.
Waaw.
Moom laay dem tudd ngénte Jean.
Ah bon?
Waaw, tubaab la, ngénte tubaab. Fa laa jëm nii léegi léegi léegi. Waaye kontaan naa ci yow, kontaan ci suñu ñaari ndaanaan yi, ndax yokku ngeen mbir mi daal, gën ko yaatal. Artistes yu mel ni, yal na leen Yàlla defal jàmm.
Yal na leen Yàlla defal jàmm.
Jàmm, vraiment kontaan nañu.
Waaw, yal na leen Yàlla defal jàmm, defal leen tawféex, ndax lii dafa neex. Mais guitare gi, est-ce que duñu am luñ ci def sax ak Mari Ndiago?
Waaw, mais ak lekk.
Mais ana Mari Ndiago, est-ce que ñëw na tey?
Mari nge foofu ak Bour Guéweul.
Mais Mari ak Buur nañ dugg si gaaw, ñu am lu ñu def ci guitare gi balaa temps bi jeex.
Moom la ñuy tëjee. Waaw.
Daw leen gaaw ngeen dugg si. Ani Mari? Waaw waaw.
Ndaw si lee bisu samedi.
Ko seen mu dox di ñëw.
Di dox di ñëw. Nga ne.
Ndaw si lee.
Pour nga wel.
Bisu samedi laa ko seen mu dox di ñëw. Taaru lool, jekku lool, dox ba tey te tey muuru mel ni wurus ci biir lëndëm.
Ali Sandaga.
Taaru lool, jekku lool, dox ba tey te tey Muuru mel ni wurus ci biir lëndëm.
Ali Ndiaye. Ci biir i rajo. Ali wayal. Bur tëggal. War a tàggatoo ñu dem.
Waaw waaw.
Ali wayal. Bur tëggal.
Ware tàggatoo ñu dem ba beneen yoon.
Ali wayal.
Su ma toogee di la jëneer yow. Su ma weetee yow di la xalaat yow.
War a
Su ma toogee di la janeer yow.
Nga ne.
Su ma nelawee di la gént.
Yow Ali wayal. Bur tëggal. Ware. Ñu tàggatoo.
Sandaga yëngu na tey, Sandaga yëngu na.
Ali wayal. Bur tëggal. Ñu tàggatoo. I rajo tàggatoo.
Kouthia, lu neex du doy, xanaa dañu koy dog dem ba beneen yoon. Info yaa ngi ñëw.
Lu neex du doy, dañ koy dog dem ba beneen yoon. Information yaa ngi ñëw.
Ay waay, li lu neex du doy, dinaa dañu koy dog dem ba beneen yoon.
Gidam gidam on tap tapat gidam taararaat gidam.
Ambiance nii la war a mel.
Ambiance fii la war a mel.
Ambiance fii la war a xew.
Ambiance yow nii la war a dem.
Ambiance nii la war a mel.
Yow nga gën a nii la war a mel.